War nga ñu ko mën a waxal. Ñu ànd ak ñoom nag yóbbu li nga xamante nii mooy bool yi jëm kër Serigne Mountakha. Ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Jëmb, nekk ci waañu soxna Ummi Fall mu Serigne Mbacke Fallu maam Seera Fall. Ñu toog ak nag suñu bàjjan, suñu maam, muy suñu soxna su tedd si. Ñu bëgg rek yéen mbokki murid yi, yéen mbokki Baay Fall yi, ñu mën a barkeelu ci jëmmam ji. Ba tax rek ñu ñëw ci li nga xamante nii mooy waañam wi nga xam ni mooy togg super yi nga xam ni moo jëm ci Serigne Mountakha, di togg supp bi, di togg li nga xamante nii mooy toftali ci àndal. Loolu ngeen seen lépp ci ay xeeti teraanga ak ay xeeti bernde. Soxna Ummi mu sëñ Mbacke Fall mii moom moo ko jiite ci liggéey boobu di ci jëwrin. Bàjjen, ñu ngi lay nuyu.
Jaajëf, ñu leen di sant bu baax te di leen ñaanal ci doole Cheikh Ibra Fall, mucc ak mucc le, wér ak wér ak mucc le ci doole Cheikh Ibra, defal leen ndimbal ak yërmande, barke maam Cheikh, yokk tey bañ a wàññi.
Bàjjan, buñ la bëggoon a laaj ne ginnaaw yow yaa jiitu ci kër gi, buñ ñu bëggoon la laaj tuuti ci sunu sang bu tedd bii di Serigne Cheikh Jëmb Fall, loolu ñu ci mën a baaxee?
Ci lu demee nan?
Ci loo xamante ne nii laataa muy doon Cheikh Ibra Fall rek. Waaw, ci loo ñu ci mën a baaxee rek, nu mu toll rek ñu barkeeloo ko.
Ah, moom de wax dëgg Yàlla, bi ma àndee ak moom, ah, lanu bàyyam boole woon, ndax bàyyam kat da koo indi ca jumaa ja ca Touba, mu nekk ci jumaa ja di liggéey. Man mii nga gis itam, bàyyam yóbbu ma ci doomam di soxna maam Say Fall, ma ànd ak doomam di Busa Fall, ñu boole nu yóbbu yéeg nu soxna maam Say, nu nekk fa nag di liggéey. Sëñ Seex mii nag bàyyam a ko jël indi ko boole ko waa jumaa ji, ñu ne ci bidong bi ñuy liggéey ba ne bàyyam wàcceeb liggéey. Yàlla sun borom bii di dogal na ma itam sama borom ba def ma wéradi, ñu jële ma fi yóbbu ma Njaareem. Ba ma demee itam bañ ma fajee ba ma wér, may waaj a ñibbisi. Ah, ñu daal di ne nag ginnaaw sëñ Seex mii kat sëñ Moussa Fall la ko jur, kii sëñ Mbacke Fall la ko jur, ñu bëgg nag leen a boole. Sama baay ne sama doom kat ak doomi sëñ Moussa Fall su ma leen boole, su ma gisee baay ba àllaaxira du ma sëgg. Ñu boole nu nag indi fii. Sëñ Seex nag li ma xam ci moom, ndigal rek lay wéy. Soo masaan gis sëñ Seex Fall mi fi doonoon mag jiite ko fi, bu masaan tabaski du tabaskee këram, mu ngay tabaskee ji Kawlax gam ko yebal. Ndigal lu masaan ñëw nag ma nga ca. Soo waxee mu ne ah, li nu saa baay joxoon nan ci ne, buñ nee nag génn mu ne nan nekk sëñ Modou Moustapha Fall fii. Lu mu yor itam lu kilifaam wax rek def na ko ci li ma gis. Nu ànd ko nag ba ku fi nekkal Seex Ibra mag ko, foo ko jaarale mu jaar fa, ak lu métti métti dana fa am. Lu mu am itam da koy joxe. Soo ko waxee mu ne joxe doo nga fi ne, ndax san maam kat newoon na dangay bay joxe yalwaan dunde. Loolu lan fi nekke woon it nag, di wéy ci ndigal rek. Loolu laa xam ci moom. Waaw.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Jërëjëf, kàddu yi am na solo.
Def leen doomi taalibe. Nee na doomi seex mbubb la, danga koy summi, ndax nee na lu gone tuut tuut ku yaakaar Seex Ibra Faal maamam, su la fekkee ngoo bi jaaw itam boo yegg seen mu wàcc na ci lal ne la toogal. Nee na loolee boo ca wéyee, waaw yow la sa maam amoon bay jox ñi leen di teral, yow loo am. Nee na Seex Ibra kat ab taalibe la defoon boppam, bëggul mbubb, bëggulu dàll, bëggul dara lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa rek ba am ngërëm. Loolee nag dee leen ci wéy yéen it, muy góor muy jigéen, bu leen def doomi taalibe, def leen doomi taalibe te bu leen def doomi seex, ndax lu ngeen am rek ci Seex Ibra Faal ak taalibe ko maye. Ba man kat ah fi laa wéy de, kee de moo ma yëlif. Dama daa wax nag lu ñu ma jox sama ginnaaw mën nga koo jël noo bokk Seex Ibra. Ma ne ko lool kat Faal duma ko def, ndax sama kilifa ga te ku joxe àddiyam ne la joxal ma sëñ bi, xamoo lum ca bëgg, xamoo lum ca bañ, teg ko ci loxol sëñ bi. Moom moo xam la may def. Man nag jigéen laa, ngay góor, ñu yëkkati ma teg ci sa loxo, man ab taalibe dong laay doon. Fuñ ma jaar loo ma jaar fa, luñ ma tere ma bax, fas yéene ne ci ndigal lañ ñu joxoon. Loolu de laa fi nekkee moom. Ba nag moo toogal boppam it ba woo ñëpp wàcc ma ci liggéey bi yëpp. Waaye ñii mu ma booleel it sama dara manqué wul, lu ne lañ may defal.
Kon nag maa ngi sant te di leen ñaanal ak wér ak wérle. Liggéey bi it yal na barkeel, te li ngeen ci bëgg yal na leen ko Cheikh Ibra Fall defal, ànd ko wér ak wérle, mucc ak mucc la ci lépp luy lore, yal na ko Cheikh Ibra dindi. Lépp nag lu baax yal na leen ko Cheikh Ibra jox.
Amiin.
Yokk nag tey bañ a wàññi ci dooley maam.
Jërëjëf.
Jaa ngeen jëfati, jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax.
Jërëjëf. Jërëjëf. Bu soxna si waxee, mel na ni njabootu Serigne Cheikh Jëmb Fall gi ñëpp wax nañ. Dañuy teg foofu baaraam rek, ñu duggaat ci biir, delluwaat ca liggéey ba, ndax fii ñu duggoon mooy kees soxna yi. Waaye bu soxna si waxee, waxaale na ñëpp, ndax ñëpp ci loxoom lañ ko teg. Jërë ngeen jëf.
Jaageen jëf.
Touba fii ci Mbàkke, ci kër si Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñu taxaw na suñu jëwriñ, suñu sëriñ, Sëriñ Baye Laat Fall. Baye Laat, dafa mel ne yow daje woon na ci Sëriñ Tuubaa ga laajoon ci saam ndogal yi. Te ñu dañoo ñëwoon tey jii fekk si fi loolu yi nga xam ne moom la ñuy waajal ba ko yóbbu kër Cheikh Mouhamadou Mountakha. Te ba 11 fan. Taxawaay bi ak yokk bi ngay yokk mu mel ni kumtiwaat lay taxawee.
Waaw, loolu de moom positif la rek ak ndigal la loo xam ne dañ ko fi fekk, ndax lii moom du guleet, cosaan la, ndax liggéey boo liggéeyal Yàlla.
Am na xale bu góor bu fi Mi ngi nii taxaw.
jaare ko ci Sëriñ Tuubaa. Jaar ko ci buñ ko Seeram Fall.
Mi ngi sol yére bu am ay couleur yu bari.
liggéey lay doon Bu ñu mën a wane lay doon.
Am na soxna.
Liggéey bu sell lay doon.
Am na vert. Mi ngi sol daal yu xonk, yor rëdd yu weex.
Liggéey bu ànd ak positif lay doon.
Bu fekkee ne maire bi ngi dégg rajo bi, patron a ngi nii taxaw.
bi ci kër Seex Ñu wan leen liggéey bi nii. Wane gi moom, bu wane gi du caaginu dañ koy wane ngir naw ko, bàyyi ñu jàpp ne def nañ dara. Sëriñ bi nga xam ne mooy jëriñ liggéey bi, mu Sëriñ Seex Jëm Fall, nooy ñaan sa borom yàggal ak dundam, moo kilifaam mu Sëriñ Muntaxa ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi, njaboot Seex Fall gépp. Li muy liggéeyal maamam Seex Ibra wanewu ko, ndax lu mu ci def lu mu rëy rëy xeeb na ko. Ah, xeeb googu moo xeeb nag, xam nañ ko ci ab taxawaayam ak jëfam. Amul lenn loo xam daal da koy jëf ngir da ko wane wala ilaa mu ci muy def ngir nit ñi gis ko. Day jëf nag, soo koy jëf ànd koog mbooloo, ànd koog taalibe, ku ne di ci dugal aw ñaqam, war ngaa wan nit ñi nga xam ne da nga leen laaj seenu ñaq, wan leen fii laa koy def. Loolu moo waral nit ñi teew nii. Te mbooloo nag fu mu dajee, ah, bu baree rek faaw nit ñi gis leen. Loolu mooy
Bisimilah, soxna Maam Fay day jaaram day wax
ba mu àgg te kenn du ci teg bët. Loolu mooy pas-pasam, mooy ak bëggam. Mboolem ñu ngi ko àndal nag, muy doom yi nga xam ne Fall, ñii di ay Ñii di ay doom, ñii di ay taalibe, seex yi nga xam ne dañoo àndoon ak Seex Fall, seenu njaboot a ngi fi, kenn mënu leen ci liggéey bi.
May leen yoon. Bàyyi leen yoon yi.
Mën naa sax liggéey bi ñoom ñoo ci man, ñoo yor liggéey bi. Ma tàmbalee ku lim sax di nga juum, lim waa kër sëñ Yaaram Mbay, waa kër Maam Ibrahima Mbay, waa kër sëñ Mon Njaay ñaay, ah, ku lim di nga juum. Mboolem seex yaanu Seex Fall, kenn ku ne saw ñaq nga ci biir liggéey bi, ak rakki boppam yi ak doomam yi ak mboolem taalibe yi. Liggéey bi moom, li ma la wax ci njëlbeen gi rek, def ko ngir wane ko, da koo def ngir Pastef, ngir liggéeyal ci Yàlla, jaare ko Sëriñ Tuubaa ci loolu toolu Maam Seex Fall. Dañuy ñaan nag mu yàgg mu lool ci ànd ak wér. Mboolem ku ci teg sa bët, baa nga jëf ci, baa nga bëggoon cee jëf, baa nga am ci yéene, Yàlla sa borom tasaare tiyaaba ji ba mu àgg ci yow, ba nga am ci lu ko sa jot barke Sëriñ Tuubaa Seex Fall.
Bu yéenee bu mën ngaa génn.
Waaw, gis nañ ñu ngi ci mbaar mi nga xam ne mooy mbaar Sëriñ Cheikh Jëmb Fall.
Waaw.
Bu yéenee bu mën ngaa génn.
Mel ni Kër yi ak ñaar, kenn ku nekk da ngay toog indi sa liggéey ba ñu gis ko.
Waaw.
Ñu doog a yóbbu.
Waaw, loolu moom ba liggéey bi commencé ba fi mu ne nii, ñun li ñu fa fekk lépp noonu la demee. La tàmbalee ci sëñ Saliou, kenn ku ne ba fi sëñ Modou Aminta Fall di ne, Yàlla sama borom dolli ay ngërëm di war sax moo ñun ak ñoom fa ànd, ñoom fa bokk nekk ñëpp. Daa def kër gu ne mu jox la bool ci li ngay togg moom, bis bu set da nga koy togg. Waaye nag suñ demee ca bis bu njëkk ba da nga koy yokk, boo demee ci 10 fan yaak benn da nga koy dolli, boo demee ci 20 fan yaak benn da nga koy dolli, bu demee ba ci kor bis ba nga xam ne ci la ñuy waret noonu
Safet ndox yi, safet ndox yi indi, sëñ bi nee nañ koy soppi butéel.
Loolu fi sëñ Cheikh Jëm Fall fekkoon nag, ay waajuram di ko def, ay magam di ko def, daa ñëw sof ci rek, da koy yokk.
Day nekk butéel Safet ndox yi.
Da koy yokk bu baax.
Sëñ bi nee day nekk butéel.
Yokk gi Yàlla na yokk, Yàlla na ànd ak wér. Waaye xam naa ne daal bu ko magam ya bàyyi woon, dolli na ko ba ñëpp xam ne dolli na ko. Mboolem ñu ngi ko ànd li ay taalibe, ay seex, kenn ku ne wane nga ci sa positif wér. Kon nag noo ngi ñaan sama borom yàggal ak dundam, ñi topp ci ginnaawam it sama borom dimbali leen ba li ñuy jëf ñu gën koo man. Sama borom defal leen ak wér, defal nu kàttan, te defal nu ak wér, defal nu jàmm, ba lépp lu ñu yéenee jëf ci yoon wi, sama borom dimbali ñu ban mën cee jëf lu kawe suñu jot. Te
Di leen jaajëfal baax a baax a baax baax, di siyaar mbokk taalibe yëpp, di wax ne waaw, ñu ne maanaam sunu tolluwaay ci ndogo yi mooy murid yi nga xam ne dañoo fare tur Yàlla bi, ndax liggéey bi daa yaatu.
Ñii ñu ngi ci bool yi, ñii ñu ngi ca waañ wa, ñee ñu ngi ca togg ga. Lépp nag ci liggéey bi la, waaye ñun moom fi ñu sëñ bi farale mooy fii la ñu ne di yëkkati tur Yàlla yi. Tur Yàlla yi ñu yëkkati nag, Yàlla dafa dogaloon suñuy waajur ñoo fi nekkoon daa ko def ci jamono suñu mbirum ko ak jamono yi weesu. Waaye bi suñu Cheikh Jëmb Fall mii ñëwee di Cheikh Ibra, ci la Yàlla dogal sama jëwriñ ji di Maam Lamp, xam ne moom ci kër gi la yaroo, dëkk fi ñu daal sëñ bi di sama mag, jël sëñ bi jël tur Yàlla woowu, maam man naa teg ko ci loxo, ma di ko ci dimbali, man dama ko dimbali rek, waaye mooy jëwriñ ji. Waaw, loolu daal noonu mooy sunu tolluwaay ci liggéey bi. Nga xam ne ñun ñoo yor wàllu tur Yàlla bi fii, loolu mooy sunu liggéey. Balaa ndogee jóg, ñu yëkkati tur Yàlla ba mu sax rek, ñu wàccee ndog yi doog a jóg, ndax noonu la baaxoo woon di amee naka jekk. Loolu mooy sunu wàll ci liggéey bi. Waaye nag ñu ngi ci liggéey bi yëpp nag, mboolem liggéey bu murid yi liggéey rek ñoo nga ca. Waaye bu ñu ca noppee nag, dañuy ñëw fii nag toog def li nga xam ne moom la ñu sëñ bi sant, ndax ndigalu sëñ bi la. Waaw, ndax liggéey bi ak tur Yàlla bi ñooy ànd. Waaye nag Yàlla moo nu dimbali ci ndimbal ma kàttanam, baaxee na ñun ñii li ñu doon ay ndaw, sëñ bi faral nañu loolu ban toog bokk ñu koy taxawoo, waaye du jàmbaar, ndimbalu sëñ bi rek la. Waaw, loolu daal mooy suñu wàll ci ndog yi. Waaw.
Waaw, Maam Lam, ni ko sëñ Modou Aïda wax, comme nee na sikar moom ci liggéey bi la bokk. Maanaam day sas boo xam ne ñu ngi koy def, teew nag lu nit ñi def rek dañu koy def nag, moo xam togg la, moo xam yenu la, moo xam joxe. Gannaaw la nag ci li may laaj mooy kër gi ñu ko dañuy wax ne maam kër Serigne Fall bu ñu amee 20 fan wala 11 fan dañuy wax umaat. Tey jii mu tombee 11 fan, nga xam ne loolu defoon ko ci 10 fan, 10 fan bi dañ koy yokkaat. Ban gis nga ci am?
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu bëri kàttanu sëñ Cheikh Jëmb Modou Moustapha Fall. Maanaam lii moom sëñ da kaa jël teg ko suñu loxo. Moo day sama rakk, day bu ko gore di maanaam cër day cëram rek, ndax Cheikh Ibra moom sëñ Cheikh Jëmb ndab li daa yaatu, ndab li xatu. Bu ko yëkkati teg ko sama loxo, mu ne ma Modou Aïda mii del def boo yëkkatee tey ba léegi nga jox ko mu barkeel. Te dañoo yàgg suñuy baale woon ba léegi, suñu borom def nag maanaam dëgg njàmbaar ndimbal la bëri ñu boole la, ndax suñuy bàyyi def doon def daan na suñuy baay yoo xam ne ñoo ko dàq fop ñu ngi fii toog wala suñuy mbokk taal, waaye loo xam ne jagleel la boo xam ne sëñ mooy ko teg suñu loxo. Ñu ko si sant na di ko si ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Barke sëñ Modou Moustapha Fall. Jërë ngeen jëf Fall, jërëjëf.
Kon quoi jàngat moom wax ju bari du ko man, waaye rek sikar si mënut a ñàkk.
Su kas léemu tàmbali, léemu tàmbali.
Baax.